Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki taalibi Tijaani, mbokki xadara Cheikh Ibrahim, ñu ngi leen di nuyu yoon ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Maa ngi nuyu suñu xalifa Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, xalifa Saay Faydu Tijaani, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ànd ak wér ak mboolem awlaadu Cheikh Ibrahim rijaalan wa nisaa. Waaye maa ngi nuyu sama sëriñ almujahidul kabir wa murabbil aarifina Mawlana Thierno Ahmad Ndiaye, xafisahullah wa nasara wa taala baqaaw. Di nuyu suñu sëriñ, suñu buntu ci Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikhul Xayri, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd wànd ak wér, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam yépp. Di nuyu mboolem muqaddamu Cheikh Ibrahim yi ak taaliba Baay yépp, ñu leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Ñu dellu seg yéen ci suñu waxtaan bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon ak yéen. Def nañ ci ñeenti vidéo, yaakaar naa bii ñetti waxtaan, bii mooy ñeent, ci mbirum xilaafa anillaahi tabaaraka wa taala. Dégg nga, lu taxaw la wala luy continuer la, loolu defe naa ne leeral nañ ko, leeral nañ ci lu bari. Tey nag ñi dellu seeg yéen, waxoon naa leen ne dana ñëw expliquer leen xalifa Yàlla yi Yàlla masa yan xilaafa fa ci jamono yépp, lan mooy seen màndarga ak yan baat lañ leen doon sànni, lan lañ jànkuwanteet. Loolu moom lañ bëgg a ñëw ak yéen tey. Débat bi nag wartoon nekk ci xalifa Yàlla am na wala amut, wala wiraasa taxaw na wala taxawut. Loolu kenn waru ko werante te jàngal Alquran. Yàlla wax ne walillahi miraas samawati wal ardi, Yàlla wax ci Alquran innal arda yarisuha ibadiya salihun. Kon débat bi wartoon nekk foofu. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax nañ, jàngal nañu lan mooy mujaddid. Dégg nga, wax nañu ci mbiram xilaafa Cheikh Tidiane, jàngal nañu ko Cheikh Ibrahima, waxi noppi. Kon débat bi wartoon nekk foofu. Débat bi moo doon kan mooy mujaddid, kan mooy xalifa, waaw, kan mooy xalifa Yàlla, lan mooy mandargaam. Loolu moo foofu la débat bi waroon ne. Waaye débat bi wartoon nekk am naam amut, loolu moom waroon nañ ko dépassé bu yàgg. Ku nag xam na ne fekk baatab laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah mu ngi jub ci kaw suuf, xilaafa Yàlla bu du taxaw mukk. Amaanatu suxra, amaanatul kubra, dégg nga, ñaari amaana yooyu jamono bu ne, dégg nga, dana am ku ko Yàlla yan. Waxoon naa leen daayiratul xaqiya ak daayiratul xalqiya lan mooy différence bi. Wax naa leen ne xilaafa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, dégg nga, seen xilaafa ci daayiratul xaqiya la, waaye xilaafa daayiratul xalqiya am na. Te Yàlla wax na ne alaa lahul amru wal xalqu tabaarakallaahu rabbul alamin. Xalqu beeg amru bi yëpp Yàlla ak moom. Donc yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy xalifa Yàlla bu mag bi, keroog ba mu feeñee ci Makka wax inni rasulullah ilaykum, Abu Lahab mi nga xam ne moo ko Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay, bokk na ci njëkk ñi njëkk a jóg di jaboli sa yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, inkaar ko inkaar yi métti. Yonentu di wër ci mbedd Màkk yi, marché yi, fu yonentu taxaw wax ne gëm leen Yàlla, laa ilaha illallah, mu jaar fa ne bu leen ko déglu, li muy wax du dara. Dégg nga, te dégg nga mooy ki ko gën a jege ci askan ba Alquran tontul yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Quraysh yi continué di jaboli sa yonentu bi, di ko bundu xataal, di bundu xataal ñam àndoon. Gis ngeen ku mel ni Bilal ibn Rabah lim daj ak Sumayatu mi nga xam ne jigéen la joo xam ne dañ ko dëbb xëy ci payam ba mu fël, ndax lan? Gëm na rek yonentu bi Yàlla ko yónni. Dégg nga, Amar bun Yaasir, gis ngeen lim daj ci Makka ba mbugal mi tare, Yàlla digal leen ñi gàddaay dem Xabasa. Ba leen yonentu yebalee ñi dem Xabasa pour rawale ji seen diina, gis ngeen Quraysh niñ def, dañoo yebal ñaari élément, muy dégg nga Amar ibn As ak Abdullah ibn Rabiata, jox leen alal ju bari pour ñu jiitu leen ca maliku Xabasa pour jabali sa leen, jabali sa leen, jabali sa ki ñu àndal muy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ demee lu ñu wax maliku Xabasa, benn waaye moo feeñ ci ñun di woote ne Yàlla ko yónni, di woote ak yonentu, di tàqale suñuy nit, dégg nga, di ŋàññi suñu Yàllaay bàyyi ñu doon jàmm. Dégg nga, gis ngeen de, wax naa leen toujours ne ñi inkaar xalifa Yàlla ci jamono benn discours lañ am, benn kuréel lañ rek. Ñoo doon diingat yonentu bi, ñoo doon diingat Cheikh Tidiane, ñoo doon diingat Cheikh Ibrahim, bay laa yoomi naa xaasa ku Yàlla may ñoo leen diingat. Te seen discours benn la, mooy dañuy ŋàññi li fi newoon, dañuy tàqale, dégg nga, mbokk yi, dañuy tàqale suñu nit. Donc moo tax bu yàggu dégg naa kuy inkaar mbirum wiraasa bay wax ne ñii woote wiraasa ñooy tàqale nit ñi ak seen muqaddam yi ak seen sëriñ si. Loolu yàgg na, loolu aada Yàlla la. Tàqalikoo bi li ko indi mooy ñaar dañuy bokk ndey ak baay. Man ma gëm yonentu bi, gëm na Yàlla ko yónni, yow nga weddi ko di ko inkaar, du ma ànd ak yow. Mënumaa gëm yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, jaayanteeg moom, xam ne moom la Yàlla yónni, moo yenu xilaafa Yàlla gi. Dégg nga, Yow nga weddi ko, di ko inkaar, di ko saaga, may ànd ak yow mante ne. Loolu tax yenent bi ñu bëri tàqalikoo nañ sa ñoom mbokk, seen mbokk, ndax grâce ak ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga discours boobu lañ doon def, dem jiitu leen abasa, diaboliser leen. Dégg nga ba léegi ñu ngi continuer di diaboliser l'islam. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis ñu dugg ci jàkka, rey ña fa nekk ñëpp, taal ay bomb, ñëpp dee, nga wëlbati ko ne allahu akbar. Pour lan? Yàq imaasu l'islam ak diaboliser l'islam. Loolu ba léegi noonu yeneen baa ngi continuer di ko def. Ndax lan rek? Xilaafa gi ko Yàlla jox. Kon ngeen xam ne xalifa Yàlla yi masa yomb ci ñoom. Léegi nag ñi masa oote xalifa Yàlla yépp dafa màndarga Yàlla feeñal ci ñoom. Gis naa ne juróomi màndarga feeñ na ci ñoom, ci ñi Yàlla masa yeen xilaafa. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man la. Ba mu ko waxee ñu ne ko du dëgg. Mu wax ci xam-xam mu Yàlla ci jamonoom, xam-xam boo xam ne kenn mësu koo wax, te mooy alquran ji ko Yàlla jox, nga xam ne mooy jawaamel kalim, lootal way njëkk way mujj. Wax na ne man la, ñu ne ko du dëgg, muy ñaari màndarga. Ñetteel ba, wax na ci jamonoom lu kenn waxut ci xam-xamu Yàlla, mooy alquran ji ko Yàlla jox. Ñeenteel ba, ñu buntu xatal ko, mu gàddaay dem sañ ci Madina. Juróomeel bi mooy moo dàq ci jamonoom, ndax Yàlla du denc mbootam fu ñaaw. Juróomi màndarga yi gis ngeen ne daje na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, Seexu Tijaan radiyallahu anhu wax na ne man la, ñi ne ko du dëgg. Mu indi ci, mu wax ci xam-xamu Yàlla xaqiqa ci jamonoom lu kenn mas a wax, indi dégg-dégg ci alquran ak sunna, hadis bu dégg-dégg bu masaam ci àddina. Mu gàddaay aynu ma dem sañ ci Faas, moo dàq ci jamono moom Seexu Tijaan radiyallahu anhu. Juróomi màndarga yi daje na ci moom. Cheikh Ibrahima wax na ne man la ca lew nañu seen yaa man jiitu Tijaani ay musaafahatan fi bayti barhamatul fiha mukaafahatan. Wax ne ku bëgg a gis Yàlla, ku bëgg a xam Yàlla, ku bëgg kiiraay jeex sa diggante sa borom, ñëwal. Ñu ne nañ ko bindal suurtu Yaasin ak suurtu Jinni, ndax ay raw ko jàpp. Na ko du dëgg, doo saayibul fayda, xam Yàlla du dëgg, gis Yàlla du dëgg. Inkaar ko, mu gàdd, mu gàdd, dégg nga, inkaar ko. Kon wax na ne man la, ñu ne ko du dëgg, mu gàddaayee law na dem sa Madina. Wax ci xam-xamu Yàlla lu kenn mas sa wax, ndax gannaaw bu yenentu bu Yàlla waxee kuntu kanzan lam uraf, yenentu moo waxaat ne kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati ca daayira nubuwa. Cheikh Tidiane taxaw ci daayira wilaaya ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati. Kenn waxaatul baat boobu lu dul bi bàyyi ñëwee la wax ne bi kën seeti xat kuntu qabla taarufi taxaraka min sa sirri makana sakina kuntu warufal aliyat wa asra fa waqa asasi mataqaama mazhara. Kon wax na ci jamonoom lu kenn ma sa wax mu Cheikh Ibrahim. Yàlla may ko mu leem yoon wi nga xam ne dafa sori woon lool, tawaytu, dégg nga, ulumul aarifina bi asriha, xam-xamu aarifina yëpp leem naa ko man Cheikh Ibrahim bi samiri Mustafa sahiba siqi. Dégg nga, taw wax ne tawaytu wasaltu tariqa ilal xaqi li kulli muridin wasil lil xaq bil xaqi. Dégg nga, kafaytu sihaabi fi tariqa xanaa wa kullum bil jasmina muna. Mu wax ci xam-xamu Yàlla moom bàyyi lu kenn waxut. Gannaaw loolu moo dàq ci jamono moom Cheikh Ibrahim. Ba tey bàyyi moo gën a rafet ci jamono. Ku ko weddi nga teg sa photo rek ak sa photo bàyyi nga xool. Dégg nga, su ngeen seetee juróomi mandarga yi, képp ki ngeen gis mu oote ci Yàlla rek, juróomi mandarga yi daje na ci moom. Ngeen xool nag bu baax, siise la ngeen xool juróomi mandarga yi. Man la du dëgg, ñi bund xataa la nga gàddaay dem sa nji dëkk. Dégg nga, wax ci xam-xamu Yàlla ci jamono lu kenn waxut, gannaaw ga yaay dàq ci sa jamono. Léegi nag, dégg nga, su ba loolu bu loolu yëpp amee nag, dañ lay diaboliser ak askan wi pour bañ loolu nit ñi. Loolu lañ def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seexu Tijaan diaboliser nañu ko. Ñen ñoo ko diaboliser? Waxaabi yi taalif ay téere ci moom, yéeféerloo ko, dafa indi bidaa, dafa sos tariqa, dafay xooti xulul ak ittihaad. Dégg nga, ba bàyyi dajee nag benn waay ci Makka, borom xam-xam, mu ne ko man de ni ma nawee sa xam-xam, bëgg naa nga taalif téere xamal nit ñi. Dégg nga, waajoo ñuy wax Tijaan yi nekk ci Afrique te dégg naa dañ koy jaamu. Ba bàyyi wax ne fa maa fii sikru sayxi aw sikru xayri fa wirdi li daa ila abdi aynu dawaay. Wirde wi Seexu Tijaan indi amul fu ñu ci tuddee Seexu Tijaan. Wirde wi saafara la, maanaam saafara la soo xam ne dafay saafara feebaru xol, waaye fu ñu fi tuddee turu Seex Tijaan wala keneen newu ci. Bàyyi na ko nag mbir mu nekk danga koy laaj ko ko xam, laaj ma man mi xam Seex Tijaan, ma wax la lan mooy kan mooy Seex Tijaan ak lan mooy tarixa bi. Bi ko bàyyi expliqué, mënu ko xamee mu ko noonu. Lan moo ko indi? Diabolisation bu ñu ko diabolisé. Te ba léegi ñu ngi continuer diaboliser Seex Tijaan. Gis ngeen rek kii ngeen ci gën a xam mooy Omar Sall. Daaw gii la fi génn na Cheikh Tidiane chrétien la woon, dafa tuub, misal la tuddoon. Xam ngeen kii gën koo ñeme Yàlla, ndax lan? Diabolisé ko rek. Ki ëpp nag ki ñu diabolisé ci xalifa Yàlla yi mas a feeñ ci suuf, Cheikh Ibrahima la. Moo ëpp kuñ mas a liñ ko diabolisé, diabolisé wuñ ko kenn. Moom Baye nga xam ne wax na ne lu dul biir nga wax nañ ma ko, te xam nañ ne góor du biir. Dégg nga, te ñi ko doon diabolisé ñan lañ? Borom xam-xami jamonoom ak ñi bokkal tariqa tijaane, Yàlla may ko ci cër bu mayu kenn, ñi añaanee ko loolu di ko inkaar, dem ba def coalition contre Cheikh Ibrahima. Waaw, fii ci Sénégal coalition contre Baye am na fi. Waaw, li may wax ñëpp xam nañ ko. Gis nga, mu ngeen déggee baatu tijaan yi, ñeseen yi, tijaan yi ak ñeseen yi, loolu yëpp ci coalition bi la bokk. Inkaar pour lan? Écarter Baye, war na du tijaan. Te Cheikh Tidiane bu Baye bu du tijaan, Cheikh Tidiane amul taalibe tijaan, amul benn taalibe, ndax Cheikh Tidiane bu doon benn taalibe lay am, Cheikh Ibrahima la.
Waaye diabolisé nañ ko diabolisé ba nga dégg ci Sénégal li ñëpp dañ naan tijaan yi ak ñeseen yi, mais ni ñeseen yi duñ tijaan, te ñeseen sant la rek comme ni ñeneen ñeneen ñi amee sant, mais diabolisation la bu ñu def Cheikh Ibrahim. Waaw, ba bàyyi wax ne ramaw nii biir kufri wa tafasuqi wal junooni wa itqaalu fi tariqati fii maa laysa fii. Dégg nga, wax nañ ne njabarkat laa, wax nañ ne xéefar laa, wax nañ ne dof damay dofloo nit ñi. Dégg nga, ba bàyyi da ba mu daan wax adresse boom sax sayxul majaani fii bi Kosi, sëriñ ñi dof ci Kosi. Dégg nga, wax nañ ne dugal naa ci tariqa bi loo xam ne bokku ci. Waaw, dafa feeñ doomu Alaaji Abdoulaye ji ñëw di fi indi di yàq tariqa bi, di wax loo xam ne bokk la li mag ñi daan wax. Xam nga ñi inkaar yëpp loolu la ñuy wax. Waaw, dañuy xeeb mag ñi, dañuy war nañu ëpp mag ñi xam-xam. Waaw, waaye li ñun ci li fi newoon démb rek ci la ñuy ne. Waaw, discours boobu jëpp ci yenentu bi ñuy inkaar yëpp loolu la ñuy wax. Maa wajadna abana ala ummatin, maa wajadna abana ala ummatin, li suñ bàyyi newoon lañu, loolu la ñuy jàmm, loolu la waa Quraysh doon wax yenentu bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñi koy wax yëpp nag ci zahir lañ ko gëm, mais ci baatin lañ koy weddi, mais ci zahir weddi wuñ ko, gëmuñ aay ci zahir. Ndax yow bu fekkee da nga ne li sa bàyyi newoon ci ngay ne, yow soxloo lu bees, soxloo yokkute, la nga xamoon démb rek ngay xam. Sa bàyyi nga fekk leen ñi tabax néegu ñax, nga daane néegu ñax yi, kon kay yow maa wajadnaa aabaa'anaa ummati wala ko wax. Fekk sa bàyyi tabax néegu ñax nga daane ko tabax étage, sa bàyyi daan lekk laaxu nguur baan ak laaxu daqaar, yow nga ñëw di lekk mis wi. Waaye Yàlla moom mëdët bu bees warta am, xam-xam bu bees warta am, dégg-dégg bu bees warta am, lu bees daal warta am. Waaye yaa ngi yor téléphone bu bees bu sa baay yorutoon, sa maam yoru ko, di utiliser WhatsApp ba Snapchat yoo xam ne sa maam daaw ko utiliser ci saayir, technologie saayir. Waa naka la technologie saayir bi di avancé te bu baatin boobu du avancé? Xam nga loolu réer fa la mën a yem. Dégg nga, kon diabolisation moo mas di am ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may maqaama ci jamono. Cheikh Ibrahima amul luñ ko diabolisé wul. Yéen ñëpp jàng ngeen ma soo koo jël di jaaran axrajooni min makaani doona zanbin xayra anni wubutaa fil janaani laysa al yawma qalilun xayra ma min kaataani xayra haza qad xalaani asilan li kulli aani. Lan moo ko indi woon? Jalousie, fiiraange kese. Mbokk yi, ngeen gis na diabolisation ba tey ñi Yàlla may noonu lañ leen di def. Nga gis tey muqaddamu Cheikh Ibrahim, xalifa Cheikh Ibrahim bu Yàlla may maqaama, mu dàq xitma ñëpp Cheikh Ibrahim, gën a bëgg ñëpp njabootam di ko liggéeyal, waaye Yàlla may ko maqaama bu kawe rek, ay nit jóg di ko diaboliser, di ko jéem a jaxase ak njabootu bàyyi. Waaw, ñi ànd ak moom dañuy xeeb, dégg nga, doomi bàyyi, dañuy xeeb mag ñi, nangam ak nangam, dégg nga, dañuy wane nañu ëpp xam-xam, lépp pour diabolisation. Gis ngeen yéen ñëpp diggante Baye ak Mouhamadul Habib, diabolisation bi nga xam ne amoon na ci. Waaw, du ma ci dellu si ndax ñëpp xam nañ xisa Cheikh Ibrahim ak Mouhamadul Habib. Waaye gis ngeen diabolisation boobu, alxaqu yoolaa wala Yàlla wala yoolaa alay jàllut. Ndax barki démb ak njaay dëj bi fi am muy dëju Papa Cheikh, yal na Yàlla dooli ko leer, xalifa Cheikh Tidiane di sëtam bi gën a mag ci kaw suuf, malgré circonstance bi mu tombee lépp, dafa jël vol spécial na du ute dëj bi. Te gis ngeen diabolisation yi amoon démb, te waa tariqa bi ñoo ko doon tax, ndax fiiraange bi ñu am ci Cheikh Ibrahim. Loolu lu mas a am la. Waaw, xalifa Yàlla bu mas a feeñ nërmel sa ñooñ jamono rek ñu bañ la, inkaar la, di la diaboliser ak nit ñi, di la taqal loo xam ne lépp sore nga ak moom. Yeneen bi xam ngeen am na amul ayib, Cheikh Tidiane amul ayib, Cheikh Ibrahima amul ayib, amul xalifa Yàlla ci suuf bu am ayib. Waaw, waaye li koy indi mooy góor gu rafet bu yendoo ci pendum penc mu jongo ma ne rek, jongo ma yi dañuy daanu ci moom. Maanaam góor gu rafet bu feeñee ci jongo ci penc moom mu jongo ma ne rek, ñëpp lambu. Waaw, loolu mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Dégg naa kuy wax sax ne ñiy woote wiraasa dañuy tàqale nit ñi ak seeni sëriñ. Ma ne xanaa loolu kon, xanaa kon ba bàyyee ci raw wala Cheikh Tidiane? Ñaata kàngaam ñoo nekkoon ci xaadiriya, bàyyi tariqa xaadiriya ñëw nekk Tidiane? Xanaa Cheikh Tidiane daf leen tàqale ak seeni sëriñ? Déedéet, leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ topp. Xalifa Yàlla bu feeñee, moom la Yàlla di dénk ruux yi. Képp ku Yàlla na demal topp ko, di nga ko topp tawaan aw karhan, ndax laa aflaha ila bi suwati man aflaha. Loolu moo waral ñu bëri bàyyi yeneen tariqa ñëw topp Cheikh Tidiane. Cheikh Ibrahim, ñaata kàngaam ci tariqa bi ñoo bàyyi seen naanuwaay ñëw jokku ci bàyyi pour bëgg a mos ci mbóot mi bàyyi indi? Kenn xamul nu mu toll. Xanaa ñooñu bàyyi daf leen tàqaleeg seeni sëriñ? Ah, mën naa ci tudd ñu bëri ñoo xam ne kàngaam na ñoon ci tariqa bi, dem ba am wilaya, di boromi xam-xam, nekk Tijaan, di laasim, di wasif, di xadra juma, na fa ñukku seen kër yooyu ñëw tëj di ci Cheikh Ibrahim, ndax mooy xalifa Cheikh Tidiane. Loolu kenn mënu ko lim. Donc moo tax ba Cheikh Baye Tuuti Ñas, Yàlla na Yàlla dolli ko leer, daan na wax ne, dégg nga, daan na wax ne mu ne bu leen mer ndax Baye moo tooñ. Baye moo ñëw Sénégal fekk ñëpp yor ay gétt, moom yorul gétt, mu jël ay daaj samp. Ngoon gu jot am ay nag yeewe ku ñëw mu yeew, te nag bu mu yeew dootoo dellu. Kon coow li yow loolu ko indi. Sëriñ moom, sëriñ bu ñàkk ay taalibeem rek dana la mer. Sëriñ boo jël taalibeem mu mere la.
Sëriñ boo jël taalibe mu mere la. Parce que li ko indi mooy jamono bu nekk ku Yàlla feeñal mëdadu Yàlla bi ci sa loxo la ne. Xam-xam bi nga indi, dégg-dégg yi la Yàlla di jox du ko jox keneen. Loolu la ñëpp toppee woon Cheikh Tidiane, loolu la ñëpp toppee woon Cheikh Ibrahim. Mooy faham jëddi, dégg-dégg bu bees. Loolu moo fi mas a am. Léeg-léeg nga gis mu xadam boo xam ne dégg nga safatu ci Yàlla leeru, taalibe yi la topp joxoo leen dara lu leer, ñi bàyyi la fa dem uti Yàlla nga mer bëgg a jël di jabolise, dégg nga, di jabolise ay nit te fekk defuñu dara, waaye taalibe yi la bàyyi rek uti Yàlla moo tax nga mer. Donc yooyu lu yàgg am la mbokk yi. Xilaafa anillaahi tabaraka wa taala du taxaw te ñu bëri xamuñu xilaafa dëgg-dëgg mooy lan, li nekk ci xilaafa. Bàyyi wax na ne xéwal ak Yàlla gën a màgg wutu Yàlla ci mbindeef yi. Cheikh Tidiane laaj nañ ko lan mooy dëgg-dëgg xutbaan ya. Cheikh Tidiane ci Jawaahirul Maani mu ne hiya xalifatul usma an alxaqi mutlaqan jumlatan wa tafsilan xaysuma kaana rabbu ilahan kaana huwa xalifa fi tasrifi alxukmi wa tanfisi fi kulli ma alayhi uluhiyatullahi tabaraka wa taala bi barzaqiyati bayna alxaqi wal xalqi fala yasilu ila alxalqi shay'un kainan man kaana ila bi hukmi alqutbi wa tawalihi. Cheikh Tidiane mu ne ki uutu Yàlla ci xilaafatul usma, mu ne kooku moo uutu Yàlla jumlatan wa tafsilan. Soo boolee lépp moo uutu Yàlla, soo tàqalee lépp moo uutu Yàlla. Dégg nga, mooy wéyal àtte Yàlla yi, dara du yegg ci mbindeef yi lu ci loxoom lay jaar. Loolu ngeen dégg bàyyi di wax ne mu ne léeg-léeg Yàlla mer, mu ne su Yàlla meree xaqiqatul muhammadiyya te taxaw, su xaqiqatul muhammadiyya taxawee, dégg nga, mer moomu dana jaar ci moom, jaar ci xalifaam, jaar ci xalifa kooku. Loolu la bàyyi di misaal. Loolu mbokk yi du ñàkk ci jamono bu nekk. Waaw, wax naa leen ne ñii wax naan Cheikh Ibrahima amul wiraasa ndax jógu fi, dañoo xamul bàyyi, ñàkk xam Yàlla rek la. Dippi Yàlla wax ini jaayilun fil ardi xalifa, bépp xalifa Yàlla bu ngeen fi mas a dégg, li fi jaar ci ay xulafaawu ëpp na 1000. Xalifa Yàlla bu ngeen ci dégg martaba Cheikh Ibrahima la taxawee. Képp ku mas a am dara cër ci xilaafa Cheikh, martaba Cheikh Ibrahima la. Bàyyi moo mas a nekk xalifa Yàlla ci jamono ju ne. Loolu ku ko xam looy toog fii di weerante naan wiraasa dana am da gannaaw bàyyi wala wiraasa du am. Waaw, mësëram du ñàkk, jamono bu nekk danañ am mësër. Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahima, yenentu bi du ñàkk mësër ci jamono bu ne. Waaw, waaye ñoom seen xaqiqa yi du déplacé wu. Feeg Yàlla ngi nekk Yàlla, yenentu baa ngi nekk lim nekk, Cheikh Tidiane ngi nekk lim nekk, Cheikh Ibrahima ngi leen nekk lim nekk. Moo tax yenentu bi jogu fi, waaye Cheikh Tidiane xalifa. Donte yenentu bi jogu fi, ndax yéen ñëpp yéen ngi wax asalaamaaleykum ayyuhan nabi bu ngeen di julli. Cheikh Tidiane jogu fi, dégg nga, waaye terul moom xalifa. Cheikh Ibrahima itam jogu fi, du tere moom xalifa. Donc loolu du ñàkk mukk ala kulli xaalin. Ah, Yàlla nag moo koy joxe, moo koy jox ku ko neex ala kulli xaalin. Kon xilaafaa ngi noonu. Léeg-léeg nga dégg sax ku ne ñëpp xalifa Yàlla lañ, dëgg la, wala si jaarakumul xalaayifa, Yàllaa ko wax, waaye terul nag dañ ci ëppante cër. Ñëpp waliyu lañ, waaye martaba bi gën a kawe Cheikh Tidiane ci topp ala kulli xaalin. Donc mbir mi loolu la. Kon maa ngi yemale foofu vidéo bi tey. Loolu laa doon indi tey pour leeral leen ko ci waxtaan wi nga xam ne ñi ngi ko doon ànd ak yéen. Di ñaan Yàlla boole jullit ñëpp ñu nekk benn, boole tijaan yëpp ñu nekk benn, Yàlla boole taalibe Cheikh Ibrahima yëpp ñu nekk benn, te ñu nangulante may. Waaw, ñu nangulante may. Waaw, Yàlla mooy maye te Yàlla booy maye du tàggoo. Jamono bu nekk Yàlla mooy moxti, yenentu mooy xaasim fi kullu zaman. Baay wax na ne ma zaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yataraqa fil butunil butun. Yenentu ba léegi muy def taraqi taxawut, bàyyi ko wax. Waaye nag ci butoonul butoon lay defee taraqi. Dafut butoon ci su, dafut taraqi ci soo du ci butoon, butoonu butoon la waaye wax. Dégg nga, wa ma huwa illa wa nabiyu bina yasri ila xadaratin la abahu bi sirriha. Yenentu bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk di dox ala kulli halin. Waaw, moom rek moo fi nekk di dox. Yàlla nañ xam ay feeñ waayam. Te am na laaj boo xam ne toujours danaa koy laaj mbokk yi. Taaliba Baay, soo nangoolee nit ki anal xaqu, nit na maa Yàlla nga ne ko dëgg la, mu ne maay bàyyi nga dal ci kawam. Waaw, maa Yàlla nga ne ko dëgg la, maay bàyyi nga dal ci kawam. Naka ngay nangoo ne mu tasaayir bi am na xalifa waaye mazhar bi moom du am xalifa? Xam nga loolu looy war la. Yàlla moo may Cheikh Ibrahima li mu am te am na xalifa. Waa léegi kon kay fiyee Cheikh Ibrahima du am wiraasa moom? Dégg nga, beneen bi mooy jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum xilaafa, pour wan leen ne may la goo xam ne moo kawe may yépp, moo tax ku Yàlla may tawfiq doo ko nangu. Gis ngeen waa Màkka, waa Màkka nanguloon nañ Yonent bi lépp, ñëw nañ proposé Yonent bi jigéen, na ko soo bëggee jigéen ñu jox la te nga bàyyi xilaafa gi ngay woote, bàyyi lu wax ne ma Yàlla ma yónni. Proposé nañ ko nguur, nga ñi def la ñun ñëpp nga nekk suñu buur, waaye daal nubboo gi moom teg ko ci suuf. Dégg nga, proposé nañ ko alal lépp, proposé nañ ko Yonent bi, baatam nubboo bi rek moo leen déranger. Ba tey ji gis ngeen aada Yàlla, wax naa leen toujours rek, ba tey loolu am. Waaw, da nga gis nit ñi nangu nañ lépp, nga gis ku teg ay sabaram di mban, kenn du ko wax dara. Nit ñi nekk ci lu la neex, kenn du leen wax dara. Moom daal nangu nañ lépp.
Lépp nangul nañ ko nit ñi ba mu des ko ne wiraasa. Moom daal boo ne di way doon di wa doonu nangam wala di way xalifa Yàlla rek dal sa kaw. Xilaafa gi la ñuy bañ a dégg, wiraasa la ñuy bañ a dégg. Waaw, loolu moo xewoon démb rek ci jamono yeneen waa yeneen bi ak waa Quraysh, bàyyi lépp sëf baatab nubuwa bi. Loolu aada Yàlla la, ndax maqaama boobu moo gën a kawe ci Yàlla joxe. Ala kulli xaalin, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci réew yi nga xam ne moo wër Sénégal yépp. Ki doon ànd ak yéen ci waxtaan bi seen mbokk la, Aliou Cissé. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.